Ci kàddu gi, mbokk yi, nuy leen rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi rek la ñuy duggee ak yéen ci yàkkale gi. Doore xibaaru digg bëccëg geeg lu soxal juróomi nit yu ñu tegoon loxo ci diwaanu Ndar, di leen tuumaal ne ñoo jëloon ni nit yab leen ci gaal mbëkk wutali biti réew te ñu jàpp leen. Garde à vue ba ñu leen defoon dañu ko yootaan. Ñoom ñooñee, fàttali na ñi ngi leen jàppoon bërki démb ci guddi ci village bu ñu naan Gandiol ak it fu ñu naan Pikine, di quartier yu nekk ci diwaanu Ndar. Gendarme yi ñu ngay wéyal enquête ba foofee ngir seet daal ki nga xam ne moom moomoon gaal gi. Gaal googe nga xamante ne ji kon lu aju ci ay nit la bëggoon a yóbbu biti réew, ñu tukki ci tukki bu jaarul ci yoon. Ci ni ñu ko waxee, ñi ngi tolloon ci maanaam seenub lim moo matul woon, ndax ñi nga doon séentu lu toll ci 170 nit yu ñuy yóbbu. Lim boobee la ñu matal woon, moo tax ñu toogoon doon néggandiku ba la leen ca fekk fekk leen ci, maanaam ñu teg leen loxo. Mohamed Nabi Sila ciy leeral.
Juróomi nit ñoo des ci garde à vue ci brigade territoriale bu Ndar ci juróom benn yoo xam ni bank bi lañ leen jàpp. Ñi ñu jàppoon nag ci ndorteel li, juróom-ñett lañu woon ci dëkk dëkkaan yu nekk ci commune bu Gandiol, waaye itam ci gox yu ci mel na Pikine 700 ak Pikine Tàkk ci commune bu Ndar. Ñett ñi ay candidat lañu woon, ñu jot leen bàyyi gannaaw ba ñu joxe woon 50 000 ba ci 70 000 ngir bokk ci tukkib mbëkk bile. Juróom yi des ci bërëb bi nekk nañu ñu seen loxo taq ci jëndub gaal gi, wut dund, essence ak moteur ak li nga xamee ni sax aju na ci wàllub organiser voyage bi nga xamee ni bëggoon nañ ko njëkk def. Mu am ay jafe-jafe ndax nag lim bu ñu soxla woon ci candidat mbëkk mile jotuñ ko am. Gën jaaneew waroon nañ nekk 170. Juróom yi tey jii nekk ci garde à vue daañu yokk seen néggandiku ci bërëb bi. Altine ñu defeere leen. Laata loolu, gendarmerie di wër yeneeni nit ñoo xam ni seen loxo dafa taq ci mbir mi. Mu bokk ci sax borom gaal gi nga xamee ni jot na génne 3 million biñ koy defar, waaye itam ki doon encaissé xaalis bi tey jii kenn gisu ko. Ay xabaar yu wóor gendarmerie am ko ci ñooñu ñoo di ñan, ba tax na ñu yaakaar ci waxtu yi di ñëw wala boog bis yi di ñëw daañ leen teg loxo, ndax nag gendarmerie jël na matuwaayam ngir egsi ba jeexatalu enquête bi jébbal leen procureur. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Alxames jii di ñëw, yem ak 12 ci weeru novembre, ca la école bi war a ubbili buntam gone yi ñu dem jàngi. Waaye tey ji nag ubbil nay buntam jàngalekat yi. Seetlu nañ ne fu ci mel ne ci diwaanu Ziguinchor, muy maître yeeg professeurs yi xëy nañu kon dem ca l'école ya. Gisuñu ñu ko wuute, waaye ak jaaxle la ñu demee. Jaaxle gi mi ngi jëm ci yan matuwaay lañ leen di tegal ngir dal ñu mën a moytu ñoog élèves yi lu lawal jàngoro corona ji. Reportage ca diwaanu Ziguinchor, Lamine Ba.
CEM Malick Fall nekk ca centre ville bu Ziguinchor, ñu fekk fa ay jàngalekat ñu ngay toog di waxtaan. Daanaka ay weer gisantewuñu. Alioune Badara Diouf jàngalekat la, mathématique ak science physique lay def.
Tey de commencé nañu, tàmbali nañu, bon, tijji nañ tey, am nañ principal bu dynamique, defaral nañu ay emploi du temps, jox nañu ko, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ki mbokkal liggéey di Assane Gning, moom it histoire et géographie lay jàngale. Jàpp na ne nag jamono ji matukaay yëpp jël nañ ko ngir ñu mën a door li nga xam ne moo di njàng mi.
Suñu njiit bu nekk fii muy principal bi góorgóorlu na ba nga xamante ni jéem na def effort ba nga xamante ni lu si tuuti sax def na ko pour que tey slogan ibbi tey jàng tey ñu mun ko.
Ki nga xam ne nag moo di chef d'établissement yi dëggal na ni jàngalekat yi daanaka pàcc bu yaatu bi yëpp teew na.
Seen taux mun na wax ne ça va tourner autour de 80 %.
Waaye am na ci tànge bi nga xam ne moom lañu nemmeeku ca CEM Malick Fall, mooy élèves yi ren dañuy bëri ci classe yi, te li nga xam ne nag moo di geste barrière yi xëy na dinañ nemmeeku ay jafe-jafe ngir mën koo amal na mu waree.
Geste barrière yi nañ ko appliquer ci entrée école bi ak tam ci salle de classe yi. Classe yi na bëri élève parce que ren kenn dàqul benn élève, moo tax classe yi na bëri, parce que même am na ay classes yoo xam ne na ëpp 50 élèves, mais ñun am na salle yoo xam ne dafa mag ba élèves yi mën nañ ci xaj.
Li weesu Malick Fall, doxoon nañ fa nga xam nag moo di école élémentaire bu Kandé Baneto. Foofay tiitaange bi ni mel la ñu fekk ci ki nga xam ne nag moo di directeur école bi lee.
Dañoo war a toog waxtaan ci rentrée bi. Xam nga, c'est vrai que maladie bi, bon, mu ngi fi ba léegi, pareegul, donc il faut ñu waxtaan ci mesures barrières yi, donc ñu war a respecter pour xale yi mën a ñëw le 12.
Tey la 5 fan weeru novembre, di bés bi nga xam ne ci la jàngalekat yi war a door li nga xam ne moo di seen liggéey ci biir l'école yi. Nag liñ fa seetlu mooy teew nañu fa bu baax a baax, waaye ñu ngi amee tiitaange ci ndorteelu jàng bi nga xam ne moo ngi amee ci jamono yi coronavirus. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Fi ñu tollu tembe, ubbiteg école gi ñeel jàngalekat yi, tey jii la ñu ko xëy door. Ana ban jàngat ak xayma lañ ci mën a def ci l'école yi réew mi? Dañuy déglu Mouhamadou Moustapha Diagne, gàllo wàllu formation ak communication ci ministère de l'Éducation nationale.
Ministère de l'Éducation nationale jël na disposition yëpp Ndax dañoo nekk ci jamono yi mbas mi, pour que enseignants yi, personnel administratif bi, xale yi mën a jàng dans les meilleures conditions. Matériel bi nga xam ne dañ ko jënd ci ay masque ak ay thermoflash ak dispositif de lavage des mains yëpp, jënd nañ ko ba dem nañ ci école yi. Donc jàngalekat yi tey dem nañ ci ak personnel administratif tey dem nañ ci école yi. Donc li ci des nag mooy ñu xam ni donc distanciation physique bi ni mu waroon demee aussi dootu ko demee, ndax ci niveau protocole sanitaire bi, xam nga 4 millions élèves lañuy accueillir, duñu mën a def ay classes de 20, waaye nag daañu disposition xale yi ci biir classe yi noo xamante ne bile contact du am, daañu leen surveiller ci cours yi ak alternance cours yi. Donc daal ministère daal jël disposition yëpp pour que ubbite gi nekk ci ubbite goo xamante ne bile day nekk ci dal xel, waaye it day nekk ubbite goo xamante ne bile jàngalekat yi, xale yi ak personnel administratif bi dañu nekk en sécurité.
Mi ngi noonu, Mamadou Moustapha Diagne, directeur formation ak communication ci ministère de l'Éducation nationale, doon andi xayma ak jéego yi nga xam ne ministère bi def na ko jëmee ci ubbiteg l'école gu mucc ayib, muy ci jàngalekat yi, muy ci élèves yi, rawatina ci jamono yu woppi coronavirus ji. Waxtaane woppi coronavirus joojee sax mu di Covid 19 bi ak tolluwaay gi ci Sénégal. Bilan bi ñu am tey jile bàyyeekoo ci ministère de la Santé moo di lu toll ci 18 nit corona nañu. Ñi ngi leen gis ci test yoo xamante ne ji def nañu ko, ñu toll ci 740 test yoo xam ne kon def nañu ko. Lu aju ci bilan tey bit, gisuñu ci benn cas importé, gis nañu ci 10 cas contact ak 8 cas communautaire. Yàlla def na sutura it ba amul ci kenn koo xamante ne ji ñàkk na ci bakkanam. Ñi nekk ci Sowétas jamono ji woppi corona tëral leen fa, ñi ngi toll ci ñeenti cas. Ñi nga xamante ne ji ñoom la docteur yi faj ba ñu war a génn ci seeni loxo, ñi ngi toll it ci 60 doomi aadama ak wala boog ñi des ci loxoy kër docteur ñu leen di faj, ñu ngi toll ci 60 doomi aadama ak 8. Loole mooy bilan bi nga xamante ne ji bàyyeekoo na ci ministère de la Santé ak Action sociale. Rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi, benn waxtu du nar fegg na 11 minute ca Ngaabu Sànqaay.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Gouvernement bu yees bi ñu mool keroog, kuréel gii di mouvement FRAPP France Dégage joxe nañ ci seen xalaat ak nañu ko gisee. Guy Marius Sagna ak ñi mu àndal nee nañu daal la ci am weesuwul pàccoo national, mu di séddoo réew mi, ku ne war caa gis boppam. Sàkku nañu ñu jële fi këru kilifteef ci mel ne Conseil économique, social ak environnemental, naka noonu it au Conseil collectivité territoriale. FRAPP France Dégage tey jii la ñu xëye woon ab janook taskatu xabaar yi. Des ci déglu kenn ci ñoom, Alioune Badara Mboup lay wuyoo, ñu déglu kook Anna Rocha Lita Lopez Faye.
Remaniement boo xam ne na pàccoo la, politicien la, ñoom ñoo koy def ci seen biir, waaye ñun mosuñoo jàpp ni pàccoo boobu moom mooy génne Sénégalais yi ci seen nii difficulté. Ñun li ñuy xeex mooy train de vie de l'État, maanaam état bi manque bi muy manque suñu alal. Nga gis da ngay dégg ñu ni la président de la République am na lu ëpp ay 8 milliards ci fonds politique, que président Assemblée nationale chaque weer day am 50 millions. Ñun dañoo mës a wax que ni am na institution yoo xam ni amul njariñ. Ci institution yooyu dañoo mën a wax képp ku ci mën a dugg ak ku ci mën a laal wala nga dugg ci gouvernement. Ñun li ñu ëppal solo mooy suñu taxawaay démb, mooy suñu taxawaay tey, mooy ñu supprimer li nga xam ni moom mooy Conseil économique, social et environnemental, ñu supprimer Haut Conseil des collectivités territoriales, ñu supprimer CNDT, ñu supprimer Haut Conseil du dialogue social. Ndaxte jàpp nañu ni fi mu toll li gën a jàmp mooy ñu jël ay matuwaay yoo xam ni dina gaaw ba nga xam ni lépp loo xam ne ni Sénégalais yi ñu ngi koy dund ci wàllum ñàkk liggéey, ñàkk paju, ñàkk éducation bu baax, que yooyu nga xam ne ni ay institution lañu, ñu jël ko def ko ci li nga xam ni moom mooy faj soxloo askan bi.
Xibaaru digg bëccëg gi ci rajo Futurs Médias, 13h13.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Administrateur civil bi di Maguette Sène jiite woon ni jamono DMTA, ci ndajem conseil des ministres bi woon démb ci la njiit réew mi jëlee dogalu def ko mu jiite ji COUD, Centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru. War a wutu foofee Abdoulaye Seydou Sow mu fa nekkoon te ñu def ko ministre urbanisme logement. Ñu seetlu nag ne COUD googe fan temps yi barab la bopp ñaare ku fa jaar ci monsieur le ministre ngay mujj, doore ko ci Abdoulaye Diouf Sarr, doole ko ci Cheikh Omar Anne, ba ci ki nga xam ne moo di Abdoulaye Seydou Sow. Ana loole lu ko waral? Alaaji Njoogu Jën def na ci taxaw seetlu.
Tombe waral ay gaaf la wolof wax. Depuis 2012, ñi jiite COUD ñëpp dañoo mujj doon ministre. Ki ci njëkk di Abdoulaye Diouf Sarr, ki ci topp di Cheikh Oumar Anne, ki ci mujj di Abdoulaye Seydou Sow. Ñoom ñetti ñëpp bokk doon ay kilifa ci parti bi ngànk nguur gi di APR. Ki mujj jiite COUD tam ci jamonoy Parti socialiste, Sada Ndiaye, dafa mujjee moom tamit nekk ministre ci nguurug Abdoulaye Wade. Wante beneen wàll bi tamit am na di ñu newoon ministre mujj doon directeur bu COUD. Ñu mën cee lim ndam si Yàlla Iba Gueye ak tam Sitor Ndour mi nekkoon ministre porte-parole président de la République ci jamonoy Abdoulaye Wade. COUD nag am budget bu toll ci 30 milliards, di 30 milliards, tax nag mu nekk poste boo xam te ne dañ koy xëccoo. Rax si dool yi, directeur COUD am possibilité yoo xam te ne ministre yi sax amuñu ko. Mu jëm nag ci wàllum moyen nag ndam ci wàllum recrutement. Ci xibaar, directeur bu COUD at mu ne mën naa jël 50 jàpp 100 nit defal leen CDI. Ci noonu tam mën na jël 2000 jàpp 3000 ci nit yu am CDD ci service yu mel ni wàllum gardiennage, nettoyage wala boog entretien. Tax nag ba ñi jot a jaar ci COUD yëpp dañuy buub seen waa dëkk ak seen i mbokk, daal di leen di jël di soraale wàllum politique ak wàllum élection. Wante mbir yemul foofu, ndaxte COUD tamit am na yeneen possibilité jëm ci wàllum njoxem marché yi nga xam te ne dañ koy jox ci anam bu jàmp-jàmp. Waral nag ba yi ci bëri duñu sàmmonteeg sart yi ak tamit yoon wi ARMP tëral. Waral sax ba COUD ñu koy tudd lu bëri ci ay jalgati ci wàllu joxinu marché ci rapport corps de contrôle yi, di kuréel yi saytu anam yi ñu yoree alal réew mi. Mu mel ni kon COUD nekk na béréb bu neex ni lekkaayu xaalis, naka noonu tam yoon la bu ñenn ñi jaar ngir daal di yegg ci maqaama bu gën a kawe, di doon ministre ci gouvernement bi.
COUD googee ma nga mujj ca loxoy Maguette Sène. Maguette Sène, étudiant yi nga xam ne ñoo nekk ca faculté yu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru toog di ko xaar nag ci ponk yu bari. Bokk na ci doxinu COUD ak yorin wa ñu ciy bàyyi xel étudiants yi ak seen xalaat, maanaam boole leen ca, waaye it gën a taxaw ci wàllu kaaraange gi. Yemuñ ca ne bëgg nañu it chantier yi nga xam ne Abdoulaye Seydou Sow may dem bana ko fa, Maguette Sène mii ñëw na ko fa yeggale. Awa Mbaye.
Ñun dañuy tàmbali d'abord ne ko dalal ak jàmm, di ko wax ne yàlla na Yàlla def yéen bi oyof ci moom.
Gannaaw yooyu kàddu nag, moom Ousmane Mbaye jiite commission sociale bu amicale étudiant faculté des lettres di limal directeur COUD bu bees bi li ñuy xaar ci moom.
Nouveau directeur boobu bu ñëwee, maanaam chef département bu nekk mu jox mission boo xamante ni ça sera une mission bien définie, bu bookee maanaam mun a doxalal liggéeyam ni mu waree. Mais bu ñëwee tamit na am benn cahier de route boo xamante ne mën na soxal université bi, mën nañu intéressé aussi.
Liggéey bi du yomb bu ñu sukkandikoo ci kàdduk Cheikh Mbaba Diop, di secrétaire général bu amicale faculté des sciences université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.
Di wax directeur bu bees bi ne ko voilà, ñu ngi koy xaar ci ay points yoo xamante ne si ay points yu bari la, surtout ci côté sécurité. Leneen li aussi mooy que ni li nga xamante ne si maanaam mooy côté environnement université bi, côté environnement sain. Beneen bi aussi mooy ci côté sécurité, ñu ngi ko ciy xaar, parce que parfois biir université da nga fay gis parfois ay violence di fa am wala leneen di fa am, te loolu yëpp su fekkee ni en amont mën nañ impliquer les étudiants comme il se doit, loolu mën na ñàkk.
Étudiants yi lii rek la ñuy laaj, mooy ñu gën leen a boole ci lépp loo xamante ne soxal na université bi, rawatina campus bi. Ci gis-gisu Cheikh Mbaba mi ne ñu ngi xaar lu bari ci directeur bu bees bi.
Ak ci côté bi nga xamante ne si mooy côté implication représentant étudiants yi, parce que gis nañu représentant étudiants yi en général duñ leen di impliqué, parce que depuis le début de l'année ñu ngi ko doon xeex, ñu doon wax ni maanaam lépp li nga xamante ne si mooy li xew université en général dañuy ci impliqué à titre informatif, dañoo bëgg ñu ñuy gën di impliqué.
Ousmane Mbaye ak Cheikh Baba Diop, ñoom ñëpp bokk ci ay amicale, di digal directeur bu bees bi mu topp ci ay tànk Abdoulaye Sow mi nga xamante ne moom la fi wuutu, ndax moom ci seen seede xeebul woon gis-gisu étudiants yi ci ni université war a doxee.
Waxtaane leen ci xibaaru digg bëccëg gi ci RFM. Ginnaaw suba ci gaawo ji mu di samedi, daañu amal am ndaje mu mag moo xamante ne ji ñi ko fas yéen ñi ko woote bokk na ci kuréel yu bari yuy xeexal diine l'islam ci réew mi. Ndaje ma liñ ci jublu moo di ñaawlu li nga xamante ne ji def nañu ko defee ko ca tugal jëm ci caricature yooyu def nañu ko sang bi di Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Loolee nag ñi ko organisé di ca woo njiitu réew mi Macky Sall ngir mu ñëw teewe ko, jàpp ci boobi leen ndaje. Ki ko xamle mooy ki amee seen kàddu di imam Ismaïla Ndiaye, moo ne woon ganu RFM matin tey ji, ñu teewluy kàddoom.
Président Macky Sall la ñu invité mu ñëw ci rassemblement bi, ndax du marche, rassemblement la, dañuy dajaloo ndax bëgguñu dara luy déborder am fa.
Xanaa ku dem Paris ci Charlie de war ngaa mën dem Colobane ci Mouhamad.
Aha kay, loolu la ñuy xaar nag. Na ñëw ci jëmmam, yaakaar nañ waxtaan dana ko may mu ñëw jàkkaarloog Sénégalais yi, wax ni moom kat fu ñuy laalee derub Muhammad du ko nangu, te it jullit akkan la, mi ngi koy dëggal, mi ngi naqaru li France def. Bu ko defee ñun ñëpp ñu ànd ak moom te xam ni loola.
Yaakaar nga ni Yaakaar nga ni sañ na koom, ndax Macron moom dina ne ñoom daanaka ñooy seefu Sénégal. Yaakaar nga ni ngir bañ merloo France dana ko defa?
Waaw, loolu xam nga ci imaginaire la nekk rek. Man jàpp naa ni réew bu xasee wax ni dafa accéder ci souveraineté internationale, mooy am na indépendance am, te adduna bi nag mennum réew rek newu fi. France dëgg la, suñu partenaire historique bu yàgg la, ba tax na bu defee lu ñu naqare suñu diine dañ ko koy wax. Bu jaree ay taxawaay dañuy am taxawaay yooyu, waaye nag adduna bi France rek newu fi. Réew yu bare ngi fi am ay relation ak Sénégal, am ay taxawaay yu rafet seen diggante ak Sénégal. Kon bu amee mennum réew mu bëgg a salfaañe loolu, bëgg koo yàqal moom, ndax bu ci noppee kat te demoon Paris war a ñëw Colobane ñëw ci, ah su boobaa nag bu julli di Sénégal yi waxee ni moom kiñ fonk fonk ko, ah su boobaa nag nga xam ni kon loola réaction wala ay jëfam moo indi déduction yooyu, ba tax na ko ñu ngi koy xaar ci taxawaay bu rëy bu fës mu ñëw taxaw ko ci bis booba.
Imam Cheikh Aliou Cissé di imam bu Medina Baye moom it yëkkati kàddu jëmee ci loole nga xamante ne ji am na ca France, mu di yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak caricature yi ñu ko def ak kàddu yi nga xamante ne ji ginnaaw ba njiitu réewum France Emmanuel Macron wax na ko ca, ma nga koy dànkaafu. Ñu teewlu Cheikh imam Cheikh Aliou Cissé.
Kon ñooñu nga xam ne dañoo manqué bay dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Baye daan na wax ne weddi fi mu nekk nii wéy na. Mu ne liñ daan tontu ñu daan weddi itam wéy na. Fi mu ne kuy weddi wala ngay wax da nga yàq say wax rek, waaye du wàññi yonent bi dara, te du wàññi julli ñi dara, du wàññi lislaam itam dara. Ndax foofu mu dëkk rek, France gam dëkk moom, ci waxtu yi muy def loolu rek 14 nit ñoo xam ne ay tubaab lañ ni moom dugg nañ ci diine lislaam pour wan ko ne li ngay wax ni du dëgg. Kon nag moom ay doomi réewam ñoo ko tontu bala ko ñeneen di tontu. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dimbale diine lislaam te dimbale jullit ñi fu ñu mën a nekk ci àddina. Yàlla na Yàlla wattu Sénégal, Yàlla na Yàlla aar Sénégal. Mbas mi nga xam ne moo leen jëfurloo sax ba ñuy wax, Yàlla na ko Yàlla demee ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla demee ci réewu lislaam yëpp, Yàlla na ko Yàlla demee ci àddina bi yëpp sax, Yàlla na ko Yàlla demee. Ndax Baye daf doon wax ne man bët bi may xool doomu aadama, kenn du ko xool doomu aadama di ko bañ. Moom bañut kenn, mu ne jullit beeg ki du jullit ak ñëpp la bëgg. Ndax mu ne li tax mu bugg doomu aadama yëpp ba bëgg na ki nga xam ne sax jaamuwul Yàlla, ndax mu ne nam namu Yàlla moo ko indi ci àddina. Kooku ay jullit lañ yoo xam ne jéemuñoo lor kenn, jéemuñoo fitnaal kenn, jéemuñoo xeex ak kenn. Te yonent bi waxoon na ne jullit mooy koo xam ne nit ñi mucc nañ ci sa làmmiñ, mucc ci sa loxo, loroo ci kenn ci sa làmmiñ, loroo kenn tam ci sa loxo.
Lu aju ci gàmmu ca diwaanu Ndiassane, tey jii ci alxames ji la, ay waxtu rek des ca dëkku diine boobee war a daloo mbooloo mu bari. Donte it ñi ngi ci jamonoy coronavirus, te terewul jaaykat ya foofee ak ñi nga xam ne ñoo di taalibe yi bàyyee ko fu nekk fas yéene def seen kéemtalaay kàttan ngir jàngoro ji bañ faa lawe. Bokk na ci niñ ko fas yéene defee daal moo di wàccu ak li ñu santaane. Cheikh Anta Diop ciy leeral.
Ñi ngi ci waajal bu baax gàmmu gi ñu fas yéene ko amal ci guddi gi fii ci tànt bi nga xamante ne fi la ñëpp di daje. Ñi ngi ci jekk-jekkalaat yi.
Ah, sono bi, ah d'accord.
Talla Diarra, gàmm gi moom neexagul na moom, on peut dire, mais par rapport ak bu njëkk na mu daan mel, c'est un peu différent quand même. Waaw, xam nga bu njëkk daan nañ am gan, am mobilisation bu mat, xumbaay ak yooyu. Gan yi moom ñu ngi ñëw nànk nànk, mais dañoo bëreegul. Waaw.
Mais lu waral loolu, est-ce que du feebar?
Feebar bi kay laa koy teg moom. Feebar bi laa koy teg ak gars yi ñi bëgg a ñëw aussi amuñu xaalis beeg yooyu, ak feebar bi buloo yu bari daa tëju.
Pape Ndoye mi nga xamante ne moom mooy premier vice président bu Fédération nationale des Khadres du Sénégal gis ne ren jii de mbooloo mi ñu daan gis daanaka dafa wàññeeku. Moom sax mi ngi xalaat ne feebar bi tàbbi ci réew mi moom moo ko waral.
Mooy gàmm gi, c'est au dernier moment lañ ko décidé ba moo tax dana metti ci poche yi, dana metti ci nit ñi aussi. Ñu bari dañuy ragal ak jàngoro ji am ci àddina bi. Moo tax ñàkkul nag dinañ ñëw guddi gi, mais duñ fi yàgg, te heure bi daana fekk fii fees del del del. Loolu moom c'est sûr.
Lu jëm ci wàllu nag sécurité bi doy na lool fii ci Ndiassane.
Dëkk bi moom, wax dëgg Yàlla, gendarme yi bari nañ fii, foo tourné gendarme la. Santé aussi, wax dëgg Yàlla, gel yi, saabu yi yëpp joxe nañ ñu nii daal. Ñu ngi jël seen matuwaay au maximum, te ñu si bari ñu ngi sol masque, malgré que nag am na ñu dëgër bopp, waaye ñu si bari daal ñu ngi jël seen matuwaay.
Cérémonie officielle bi nag ren ji, cérémonie officielle bi ren ji nag ñu ngi ko fas yéene yóbbu ci résidence bi, ci ab salle bu ndaw. Loolee nag ndax feebar bi, thème bi nga xamante ne moom la ñu fas yéene waxtaanee, mbas mi ak i jéeyam.
Ak xalaatu waa kër Alkuntiyu Ndiassane. Cheikh Anta Diop, Rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop la ñuy dalalaat, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Côte d'Ivoire la ñu koy doore loole ginnaaw ba ñu génnee ci élection yi, mu mel ne fitna jànga fa ci yooyu wàll. Guillaume Soro di sàkku ci ñi nga xamante ne ñoo amee kaaraange ga foofee, ñu leen di wooye force de sécurité et de défense, ñu jóg.
Ñu jóg def lépp ba ñëpp samonteeg constitution bi la mu wax. Ci ab discours yi nga xamante ne siiwal nañ ko ci réseaux sociaux yi, Guillaume Soro ne ku jegi ànd ci ku jegi ànd ak ku jegi ci li nga xamante ne wax na ko ne pouvoir ba daal instant yi nii Alassane Ouattara nekkatul njiitu réew. Loole tax mu woo l'armée ba ñu soobu ca ngir bañ Alassane Ouattara def ci bokk gu réew ma.
Je m'adresse ici et maintenant au corps constitué et à nos vaillantes forces.
Maa ngi yëkkati tey ji ay kàddu seen kanam, jagleel ko ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk ci yorinu réew mi, muy institution yi, institution supérieure de la nation, ñii nga xam ne ñoom ñooy yor kaaraange réew mi. Yéen ñëpp laay waxal di leen wax ni bu leen toppati ndigal yi nga xam ne kii fi nekkoon njiitu réew mu ngi leen koy jox, ndax ay ndigal la yoo xam ne wekkuwul ci benn yoon, te ngeen ñëw topp ci ginnaaw Conseil national de transition. Maa ngi wax ak soldats yi, sous-officiers yi, officiers yi, officiers supérieurs, di leen wax ni na ngeen bàyyi xel bu baax a baax lépp loo xam ne mën ngeen ko def ngir mën a dakkal rey bi nga xam ne ñu ngi koy rey ay doomi aadama fii ci Côte d'Ivoire, te ngeen fexe ba aar réew mi. Ngeen def ko ngir indiwaat jàmm ak déggoo bi nga xam ne soxla nañ ko. Suñu constitution bi ngeen gën ko ñoŋalaat, ndax kii di Alassane Ouattara mënatul nekk njiitu réew te mënatul doxal. Li ko waral mooy ñaari mandat yi nga xam ne moom la waroon def, def na ko. Li ngeen war a def, yéen ñi nga xam ne yéen a yor kaaraange réew mi, mooy fexe ba dakkal li nga xam ne mi ngi ñuy yoot, te muy guerre civile, di xeexoo bi nga xam ne mën na am ci diggante doomu réew mi.
Spectre de la guerre civile qui menace tous les jours notre pays.
Abdou Diouf Junior moo nekkoon ci tekki gi. Guillaume Soro mu ngi dem làqu ca France. Naka noonu porte parole bu gouvernement bi addu ca kaddu yi nga xamante ne yëkki na ko, mu wax ko ci RFI. Porte parole bu gouvernement bi ne Guillaume Soro mënul nekk, mënul wéy di nekk France di jéem a tas réewum Côte d'Ivoire. Mamadou Touré ne kaddu yi Guillaume Soro dañ ko mën a jàppee ni sax ab coup d'état. Du Côte d'Ivoire kot nag moo jànkonte ki jafe-jafe gannaaw ay élection ci Afrique sowu jant. Yeneen i réew ni ki Guinée ak Bénin ki Côte d'Ivoire, naka noonu ak Mali. Loole nag Alioune Tine bu Afrikajom àdduna ca nee na faw ñu xoolaat mbir mi, waa maanaam démocratie bu jëm ci wàllu élection.
Démocratie sax moo feebar ci àdduna bi. Système de représentation bi nga xam ne moo amoon fin au 19e siècle ñëw ba 20e siècle, ci sama gis-gis ak jumtukaay yu bees yi am ak xale yi niñ xarañe, moom la ñu war a xalaataat, yeesalaat ko, parce que xoolaat suñu bopp. Mais ñun ñoo war a xool suñu bopp, kenn waruñu leen ne def leen seen démocratie. Ñun ñoo war a xool suñu bopp, xoolaat suñu état nan lañ koy defaree, xoolaat suñu démocratie nan lañ koy defaree, xoolaat suñu réew nan lañ koy defaree. Xalaat ci nasaxaay bi nga xam ne moom la Union africaine nasax, nasaxaay bi nga xam ne moom la Nations Unies nasax, nasaxaay bi nga xam ne CEDEAO moom la nasax. Mais xalaat bi du xalaatu benn nit, xalaat bi waxtaan wu yaatu la, yéen ci ngeen bokk, ñëpp ci lañ bokk. Bu ñu xalaatee ba ñu nii la ñu buggee, moo tax ñu ngi def notamment CEDEAO des citoyens. Bu ñu xamee ne nii lay tëdd rek, incha Allah daañu ñëw wax leen.
Alioune Tine ci micro Salimata Aw. Kaddu yooyu mu ngi ko yëkki ci ubbiteeg séminaire bi nga xamante ne mu ngi jëm ci wàllum kaaraange ak extrémisme ci Sahel. Ca Éthiopie moom, 54 nit la ñu faat ca ouest dëkk ba. RFI xamal ñu ne ay civil yi nga xamante ne ñu ngi bokkee ci ethnie bi ñu duppee Amara moom la ñu ciblé woon ay soldat, gannaaw bi ay soldaaru réew ma jógee ca diwaan ga, ndax foofu lañ doon faral di nag ci la cong ga am. Kenn newagul nag moo def lu ni mel, waaye gouvernement ba joxoñ na baaraamu tuuma ñi ñu duppee Armée de libération Oromo. Benn groupe la ay miliciens di sàkku mbirum indépendance, tënk ko nag ci wàllu boisson nekk ca région bu Oromia.
Ñu dem ci Amérique, élection yi ci États-Unis, Joe Biden ak Donald Trump ñoo ko doon xëccoo, waaye mel na ne Joe Biden jege na lool Maison Blanche de.
Candidat démocrate bi am na jamono ji lu toll ci 264 grand électeur ak ñeent, jamono ji nga xamante ne Donald Trump mu ngi am 214, te ngir nga gañe nag il faut nga am 270. Kon nag ñu ne Joe Biden, bu fekkee ne benn état rek gagné na ko, mën naa nekk njiitu réewu Amérique. Résultat yi nag ñu ngi leen di wéy di xaarandi, mu di résultat yu Nevada, yu Pennsylvanie ak yu Caroline du Nord, naka noonu résultat yu Géorgie. Donald Trump moom nee na moom moo gagné élection ba, yokk ci ne ay fraude am na, tax sax mu ba mu ne day saisir Cour suprême. Waaye gis-gisu professeur Ousmane Sène bu WARC nee na loolu daal teel na, ndax jamono ji ñu ngi lim xob ya.
Su fekkee ne dafay dem ci kanam yoon, xëy na mu ngi xalaat le fait que au niveau de la Cour suprême, majorité juge yu mag yi nekk foofu, ñoom républicain lañ. Waxuma ne ay politiciens lañ. Il y a une différence entre am sensibilité politique, dem woteel parti bi nga bëgg, ak nekk ci sa cour ba pare war a wax dëgg. Donald Trump su fekkee ne dafa calculer ne ñooñu sensibilité bi ñu am républicaine lañ, pour mu mun a dem fa gagner élection yi, day juum. Loolu munta am parce que méngoowul ak li nga xam ne moo war a am États-Unis. Je crois que li nga xam ne moom lañ war a gëm ne moo war a am mooy justement li Biden wax supporter am yi, ne leen nañ muñandi, mbir mi dina yàgg, mais il faut que xob bu nekk boo xam ne bi américain sànni nañ ko, ñu compter ko ba pare mu dugg ci décompte bi. C'est peut-être plus raisonnable. Donald Trump su ne damay dem tribunal, mais ban argument la am ne dafa war a dem tribunal? Kon day il faut que avocat mi trouver ay argument yu dëgër a dëgër dëgër pour wane ko, parce que fi mu ne jusqu'à présent lépp li nga xam ne mu ngi arrivé mooy li nga xam ne mooy yoon. Gaa ñi wote nañ, ñetti façon yi wot moo am. Benn bi nga ne damay wote par anticipation, wala boog nga ne munuma génn, munuma dem, wala maa ngi bitim réew, naa dem poste jël sama xob dugal ko ci enveloppe envoyé ko, wala nga toog ba jour ji, maanaam le jour des élections, nga dem wote ji. Ñett yooyu la nag. Li nga xam ne ñu ngi koy envoyé ci vote anticipé et surtout vote par correspondance dafa baree baree bare ba nga xam ne il faut ñu compter ko. Ñu yokk ci ne américains yi jóg ba pare ne damay wote ji, liñ ci gis ren gëj nañ ko gis lool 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 lool, dafa bare.
Donald Trump nag soobu na ci xeex jëmale ko ca yoon ci ñetti état. Moom candidat bu républicain yi bëgg ñu limaat xob ya ca Wisconsin, Michigan ak Pennsylvanie.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Tàggat yaram ci la ñuy dikk daal, ànd ci ak Soda Thiam. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Soda.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Dañu koy dooree ak wàllu lamb. Ginnaaw 26 at yu mu jiite CNG bi, moom docteur Alioune Sarr, ab mandaam jeex na. Nee nañu tey ji ci ngoon ci la ñuy xam ki ko war a wutu.
Ci noonee nag ka nar a annoncé moo di jëwriñ gi ñu dénk wàllum tàggat yaram di Matar Ba. Di loolee sax dina dalal équipe sortante, maanaam équipe bu Alioune Sarr bi. Cérémonie boobee nag ñu ngi koy amal bu 5 waxtu jotee niki tey ji ci ngoon. Waaye nag ca kanam moo war a wutu Alioune Sarr, bëri na lu ñuy tudd turu Bira Sène, nekk président bu CRG bu Kaolack. Moom nag mu jiite CNG. Am na ñoo xamante ni ñu ngi ci lamb ji, waaye daal ñoom nee na bugguñu loo xamante ni day doon continuité bu Alioune Sarr, dañoo bëgg ñu indi ab coppite ci lépp. Ñu ànd ceeg Bekay Mbaye, di ko xam-xamam màcc ci wàllum làmb.
Bira Sène mooy le prolongement de Alioune Sarr, mooy Alioune Sarr bu sant Sène. Mooy CNG bu nu changé wul, benn la. Bira Sène moom c'est la même chose. Bira Sène moom fal ko mooy fal naa, yokkaat naa ñama fi bàyyi woon CNG bi, yokkaat naa leen prolongation.
Autrement dit, yéen kon rupture ngeen bëgg, da ngeen bëgg ñu.
Ah non, rupture la ñu bëgg, ay xel yu bees, nit ñu bees ñoo xamante ne ni am na nu niveau. Bira am na niveau, ah sama xarit la tamit, ma tegal la ko ci. Mais nag gars yi analyse da nga koy teg ci amul ay farlo. Bira maa ngi ak téléphone am, mi ngi ak sama téléphone, daf may soxla, ma koy soxla, sama xarit la, sama xarit la. Waaye nag bu dee dañoo bëgg a changer ba pare ñu teg ci Bira, ah non, mooy changer wuñu dara.
Ministre bi nangul ngeen ko ak tànneef bu tànnoon lu méngoowul ak yéen amateurs yi, journaliste sportif yi, li ngeen bëgg, lan mooy xew?
Ñu mere ko wax ko ko, ñu mere ko wax ko ko. Moom suñu xarit la moom it. Waaye moom Matar Ba, Matar xam na ni ma mel ci moom.
Mais du am blocage ci làmb ji dara wala?
Mais aussi gars yi dinañ ko kaas, parce que il faut mu teg fi ku bees.
Mu newoon Bekay Mbaye ci waxtaan gi mu seqoon nag El Hadj Assane Guèye. Niki tey ji ci suba dañuy daal def taxaw ab seetlu ci kan mooy Alioune Sarr, moom mi nga xamante ne nag 26 at la nekk ci bopp CNG boobu. Mandaam daal di jeex 31 ci weeru octobre gi ñu génn. Lan la jot a def itam ci làmb ji? Ñu ànd ceeg Salif Sow.
Yorul doole Balla Gaye 2 Wala xarañu Modou Lo, yorut it dóor mu daanu, waaye 26 at ngi nii mu taxaw ci digg arène bi le, kenn mënu koo yëngal. Fulla ak fayda la gàccoo la wax, xam fa mu jëm, xamit la mu bëgg. Moom président CNG bi le, 10 ministre ak ñett sport liggéey na ak ñoom. Làmb ji ñun ñoo ko defaraat ba mu gën a neex a bëgg tey la xamle. Lu ñuy wax sport de chez nous, amateur, promoteur wala sax mbër ci seen bopp, ku nekk gis na ci boppam. 26 at mu jiite ko CNG bi, amoon na ay mbégte waaye it amoon na ay jafe-jafe. Moom médecin chirurgien bi le, am na ñoo xamante ni dinga nañ ko bu baax a baax, bokk na ci ay mbër yu ne woon sax daa war a bàyyi na dem moom Alioune Sarr, ndaxte mag la te it yàgg na ci bopp CNG bi. Moom mu juddoo Fatick, wax yooyu la taxul mu en arrière, combat ba da cay dem ba jeex. Alioune Sarr sax léeg-léeg mu tegi daan ay mbër, bokk na ci Mouhamed Ndao Tyson war sax ay arbitre ñoom si torndu du ñoo ñuy weddi. Nga song ko taxul mu daanu. Bu jëlee kàddu gi bu waxee ñu bari it dana leen yey. Moom médecin chirurgien bi le, saa su ne buñ ko gisee dafay takk ay lunettes. Du arène nationale bi jafe-jafe yi ci nekk tax ba benn yoon mu delloo avance. Sama ngor ak bëgg sama réew moom moo tax ma koy def, loolu la xamle. 26 léegi nag nguur gi jeex na, 31 ci weeru octobre wi weesu la mot. Moom Alioune Sarr, CNG bile dootu ko jiiteeti, waaye nee na ma ngay dem te amut lenn loo xamante ni lu muy rëccu la, te xelam it dal na. Waaye jàppale ne moom mu nekkoon médecin équipe nationale football, basketball ak volleyball ci atum 1975 jàpp 80 ya. Nee na làmb ji ba léegi daf cay des, ndaxte dafay liggéeyal waa Commission mondiale de lutte africaine. Mu mel ne Alioune Sarr ak làmb tàggooguñu léegi.
Ma nga noona, mbër du sippi, day sàppi nag, waaye du sippi. Waxtaane wàllu football, éliminatoire CAN Cameroun 2022, Sénégal war a football ak Guinée Bissau ñaari yoon. Danañ football fii, football fële.
Dañ football fii, football fële. Loolee sax la ñii di waa Guinée Bissau nag di waxtaanee boobu ba léegi. Foo dem nag ci place publique yeeg marché yeeg école yeeg ñëpp, foofu la jongante googee la ñuy waxtaanee. Ñu ànd ceeg Noa Mankali.
Ngir match bi, RFM dafa doxantu ci capitale Bissau, foo xamante ni dafa déglu sénégalais ñoo xamante ni ñoo fi nekk fii ci Guinée Bissau, waaye ñooñu dañoo manifester seen confiance ci victoire bu équipe nationale 11 ci weer novembre bu ñu nekk ni face à l'équipe nationale bu Guinée Bissau tudd Djurtus.
Warul doon la équipe boo xam ne war na jaaxal Sénégal daal. Mais nag bu ñu encore am confiance comme il faut quoi, ak lu munte demee nañu xam ni léegi match équipe bu ndaw amatul. Et puis Sénégal fu mu toll nii moom, ku ko door rek pour yow door nga meilleure équipe africain.
Dina nekk match bu neex parce que Guinée yi ba waxee ñoom nañ Sadio Mané Guinéen la, Edouard Mendy Guinéen la, Alfred Gomis Guinéen la. Léegi kon match bi ñoom Guinée yi ñu ngi koy xaar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mais en tout cas daal dinañ leen dalal Thiès, defal leen bagage, ñu ñëw fii Guinée Bissau encore defal leen bagage.
Ci même côté, doom Guinée Bissau mente ñooñu dañoo reconnaître puissance ak expérience yu équipe bu Aliou Cissé, waaye ñooñu dañu ne dañoo am confiance ni seen équipe bi mun na am ndam wala ñu am match nul, ndax pour ñoom amatul benn équipe bu ndaw ci àdduna bi.
Ah waaw, man dama am confiance ci suñu équipe bi Djurtus yi rek. Xam naa bu baax Sadio Mané, waaye ñun itam dañoo am ay joueurs yu baax de, yu ci mel ni Piqué Diassi.
Eu sou de Djurtus.
Non, dina doon match bu mag, waaye nag xam naa ni Sénégal moom mooy favori bi ndax moo ñu ëpp expérience fuuf, waaye nag vraiment bëgg naa nag mu doon match bu neex.
Um golo ou dois golos.
RFM def lépp pour mun a déglu dirigeant yu nekk ci fédération football bu Guinée-Bissau, waaye ñooñu dañu ne mun nañu wax après match bi. Nouwa Menkeli, Bissau, RFM.
Xam naa daa dégg Kaolack gi rek.
Noa Mankali moo nekk noonu doon ñu wax doomi Sénégal yi nekk ci Guinée Bissau ak fi ñu toll jëm ci waajal match bi.
Fàttali sax Mouhamed Ndiaye kenn ni jongante Sénégal Guinée Bissau match bu njëkk bi bukk fan 21 lay doon ci weeru novembre gi ñu nekk ca Thiès bu 16h jotee. Match retour bi nag di am 15 ca Guinée Bissau. Waaye nag regroupement wu gaynde Sénégal yi nag 8 fan nañ ko jàpp. Ñi ñuy duppee les Djurtus di waa Guinée Bissau, ñoom nag ñu ngi leen di xaarandi ci guddik 8 fan ci weeru novembre gi. Ñoom nag ca Saly la ñu fas yéene dal.
Wàllu basket la ñuy waxtaane, afro basket ci góor ñi ak ci jigéen ñi, muy basketkat yi matalagul 18 at. Équipe yu Sénégal yi ñoo ngi ci wattaay.
Góor ñi nag ñoom, comme ni nga ko waxee rek, ñoom tey ji ci suba amal nañ seen ñaareelu tàggatu ca stadium Marius Ndiaye. Jigéen ñi nag ñoom ni ki tey ji ca ngoon daañu amal seen ñetteelu tàggatu ba tey ca stadium Marius Ndiaye. Ñaari équipe yooyu yëpp nag di waajal li nga xam ne moom moo di afro basket seeni catégorie. 1 fan jàpp 10 fan ci weeru décembre ca jigéen ñi lay doon.
4 fan jàpp 13 fan ci weeru décembre ba tey ci góor ñi. Waaye nag ñaari jogante yooyu yëpp nag ma ngay amee fële ca Caire ca Égypte. Kon Mamadou Mohamed Ndiaye, li ma fi ruusee ci
wàllu tàggat yaram.
Wàllum tàggat yaram.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, soxna Soda Thiam.
Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. La mu saf lu nekk ko macce la ca mën a wax lu dul dañ. Ñi mbëkkoon mbëkk mi ba seen gaal mbëkkanteeg ba topp marine nationale bi ba wëngeeju, ñene woon ca gaal ga ba mucc, ba leen enquête kat yi jàppee di waxtaan ak ñoom, la ñuy wax ak enquête kat yi, journal Libération xëy nañu ko wax. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Rescapé woon ca gaalu loo coga, seeni procès verbal mi ngi ci Libération. Ki ci njëkk a wax jigéen la, tudd Kura, jóge woon ca Kayaar. Nee na bi seen gaal këppoo, frère am moo fëy ba ci moom ngir sowe ko. Pape Samba moom it di benn waay bu ne woon ca gaal ga, wax na ca procès verbal ba ne ba ñuy dem seen gaal dafa yeboon ba fees dell. Mu ne moom ab mola bu dëkk Ndar, waaye géej gi moo amatul dara, moo taxoon mu jëloon gaal gi, bëggoon a dem bitim réew. Amit keneen ku ne woon ca gaal ga ku ñu naan Abbas, xam la ne ne bu garab yi doon fàq suuf si jalaa ñooy du ko tax a duggaat mu ko ci gaal naan moo ngi dem bitim réew, ndax la mu dund ci biir géej gi dafa des ba léegi ci boppam. Latir bi nañu mbëkk mi ci boppam li mu jur ci réew mi ci ay dégâts foo ko natt weesu na ko. Étudiants yi sax muccuñu ci, ndax am na ñetti étudiants yu newoon université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak ci université virtuelle du Sénégal, ñoom ñett ñëpp faatu nañu ci géej gi. Ku ñu naan Baye Lamine Diakhaté, étudiant troisième année ci université virtuelle du Sénégal, ku ñu naan Arona, étudiant moom it ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Walf Fadjri nañu fi ñu toll ni sikki ma lakkandoo, guney réew mi génn réew mi rekk la ñuy gis, lu mu leen jaral jaral na leen ko. Benn waay bu ñu naan Xaadim Siis di ko dëggal ci xët mu njëkk journal bi, mi ngi wax naan su ma yoroon tey jii lu ma 300 000 ci sama poche, kon génn naa réew mi bu yàgg. Président conseil départemental bu Mbour di Saliou Samb mook jaraaf bu Mbour, Le Quotidien nee nañu démb ci point de presse bu ñu doon defee ca kër jaraaf, fa la ñu waxee naqar ak mitit wu ñu amee ci xewit wii di Barça wala Barsaq. Saliou Samb di wax ne ñi jël gaali looco yeb ci nit teg leen ci géej gi, mbëkk ak ñoom wutali bitim réew, ñooñee ku leen jàpp-jàpp yi criminel, ku leen bàyyi bàyyi criminel. Ñu bàyyi ko ñun te jàpp journal bii di L'Observateur. Ca quartier Terme Sud ga ca Wakam fa la xëyee ba di ñu xamal ne am na fa 13 njaboot yu ñu génnee ci 800 millions yi état bi joxe woon ngir jàppale ko famille ya fa war a jógee. Bu ñu jógee gum ci L'Observateur, nañu des ba léegi ci xët mu njëkk ma. Ab enquête di gëstu bu yaatu la def ci cabinet imagerie yi nekk ci réew mi. Yéenekaay bi nañu bari na ci yoo xam ne seenub liggéey ci mafia la lale. Journal bi mi ngi ñuy wax it ñi leen di wutali client, ñu naan leen ay rabatteur, nan la ñoo jaare ci réseaux sociaux yi ba leen di wutali client, ak it bu ñu leen yóbbulee ay client lan la ñu ci am. Am ku leen wax ne moom dem na fa di faju, waaye ba mu defee traitement 10 fan gisu ci dara, moo tax dem ba ñaaraatul. Ñaari attekat yu ñu war a atte, journal Source A nee nañu tey la. Ubbil yéenekaay bi, magistrat Yaya Amadou Dia ak magistrat Amadou Kane tey ji la ñuy taxaw ca kanamu formation disciplinaire bu Conseil supérieur de la magistrature. Ñoom ñaari magistrat yépp, yéenekaay bi nee nañu ku ci nekk ci ñoom dafa demoon kalaame ji moroomam ca kanamu ministère de la Justice. Politique ak yaatal gi am ci mouvance présidentielle gi, journal Walfadjri mi ngi ñuy xamal li nekk dëgg-dëgg ci bopp Macky Sall mi ko def. Réew mi quotidien nañu njiitu réew mi Macky Sall def na démb ndajem conseil des ministres bu njëkkam ak gouvernement bu yees bi. Lenn ci la feeñ ca ndajama, journal bi nee nañu bokk na ci ñu faratal mode fast track di doxin wu bar ci liggéeyu gouvernement bi. Ki jiite gouvernement bi, jiite réew mi di président Macky Sall, Soleil national xamal nañu 1 milliard bu mu yëkkati jàppe ko ci liggéey yi ñeel yeggale jumaay Tiwaawoon ji. Docteur Alioune Sarr mi jiite woon CNG lamb ji mi ngi dóor ay kurpañam yu mujj. Journal Le Quotidien moo ko bindee noone, boole ko kit waxtaan lu yaatu ak docteur Alioune Sarr. Ca waxtaano moom docteur Alioune Sarr dem na ba cay xam ne mboolem ñi daan taxaw di ma ŋàññ yépp, amu ci kenn ku ma sa am fitu jàkkaarloo ak man di wax may dégg. Li ñu ma daan def yépp daanaka paakab ginnaaw bu ñu ma daan jam la. Mu ne 2018 waxoon naa ak ministre des Sports Matar Ba ba ñu déggoo ci ne mandat bi may def mooy doon sama mandat bu mujj ci bopp CNG bi. Kan moo ko war a wuutu ci bopp CNG lamb ji moom docteur Alioune Sarr? Sunu lamb nañu Bira Sène la. Moom Bira Sène mooy wuutu Alioune Sarr ci bopp CNG bi. Tey ji ci alxames ji ca la ñu koy siiwal.